Nag amoon na ci Kaolack gannaaw bi fa ndox mi wàccee ayu bés bi ñu génni ba tey nag, ñuy dëkkee si fi nga xam ni moo di Medina Mbaba ñu ngi dund si biir ndox yi. Ñoom nag leen gën a metti moo di nag canal ba fa nekk ñu gas ko atum 1972 ba léegi, saa boo xamee rek taw na te ndox mi bari dafay daal di wàll dem sax bay dugg si kër yi, te boobule canal sax dafa tàmbalee nangu yenn si ay kër. Ñuy joxoñ baraamu tuuma ñi nga xam ne nag ñoo yor seen mairie te Serigne Mboup jiite ko. Dañoo jàpp nag mënuñu te bàyyiwuñu, ba tax sax ñuy sàkku ñu indi fa ab délégation spéciale. Kaolack, Fatou Mbow.
Leneen lu ñu soxla mooy canal bii mooy suñu feebar.
Askan nga yeewoo ca Medina Mbaba nag di jaaxle ba tey, donte na sax jëwriñ bu ñu gàllu wàllum ndox bi ak wàllum set bi daal dinay dalal xel yi. Pape Thiam moo nekk délégué de quartier bi.
Ministre bi ñëw na fi fan yi passé, Cheikh Tidiane Dièye ñëw na fi fan yi passé ne day xool Kaolack mbënn mi. Ñëwul Kaolack ba léegi, parce que ku ñëw Kaolack ci mbënn te ñëwoo Médina Mbaba, ñëwoo Kaolack. Commencé garage Dakar, Koundam, Bongore, Bustaan, Léona, Xaaxu yëpp canal bi ci lay jaar. Tiiré wuñ ko, duñ ko tiiré.
Ñu bokk ci kuréel bii di ADIC nag daal di sulli lii di ñàkk volonté commune bu Kaolack ci situation bu ni mel, tax ba ñuy sàkku ab délégation spéciale fii ci diwaanu Kaolack, buñ sukkandikoo ci kàddu Sam Tall.
Wax dëgg Yàlla, ñi ngi xamal les autorités étatiques que ni maire bii fi nekk nii mënatul a régler la situation de Kaolack. Situation bi dépassé na ko, parce que dañoo yor un maire fantôme koo xam ne doo ñëw Kaolack, circonstance donc moo la fi andi. Monsieur le maire na ñëw jàkkaarloog population Kaolack ne leen attanatuma dëkk bi, mënatu koo gérer, ñu yóbbu ko délégation spéciale, ñu xool nan la ñuy gérer suñu maire yi.
Yeneen i jafe-jafe di tere nelaw itamit bile quartier.
Médina Mbaba amul dara, lamp yi fi rek lem ba ci biir Médina Mbaba yëpp tout dara am lamp, ndox amuñ ko, ndox robinet yi nekk fii alignement bi yëpp 3 heures du matin la ñu root, problème bëri dafa bëri.
Ab dajaloo ci sàkkutefu kuréel bi ëmb ak yelleefu waa Kaolack yi ca Medina Mbaba. Mbir yu ni mel nag dara waralu ko lu dul sàkkuwaat ci autorité étatique yi ci mbirum mbënd mi ak lii di ñàkkum set bi nga xamante ne mu ngi tere nelaw lii di commune bu Kaolack. Ñu sàkk ci waa Kaolack itamit ñu daal di ci dugal seenum loxo. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, ndox itam moo sonal ñi nga xam ni ñoo nekk si Dandemayo. Li ko waral nag moo di dex gi dafay fees bay daal di wàll dem si yoon wi. Yoon wi nga xam ni sax moom la ñuy xàlloon ngir nit ñi mën faa jaar, jamono ji leen ndox mi da ko daal di nangu. Li nag doon jafe-jafe si dem beek dëkk bi. Leneen lu yokk biléb jafe-jafe moo di ni pont Ndouloumadji dafa màgget lool, ba tax sax ay bés yu bare ngi ni dem beek dëkk bi dañ ko aaye li nga xam ni moo di woto yi fa waroon jaar. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw yàqute yi ñu nemeeku woon ci pont ba ca Ndouloumadji, la kilifa yi génne woon ab dogal daal di koy tëj ci circulation mu ñeel camions yi, gros porteurs yi ak bus yi. Boobu ba léegi nag entreprise bi la ñu joxoon digal itam mu daal di aménager ab déviation pour que dem ak dikk bi mën a yemb. Déviation boobee nag ci waxtu jamonoy ndorteelu nawet gi, gannaaw itam bi ndox Sénégal gi yéegee, ndox mi daal di koy ñëw yàq yaxeet. Tey jii kenn mënatul jaar ci déviation boobu la ngir dugg wala génn Dandemayo. Yuuxu wàllu askan wi ci làmmiñu Abu An, nekk kenn ci notable Ndouloumadji.
Mais li xam ni aussi bettewul quoi, parce que depuis le mois de mars pont bi waxoon nañu pont bi dafa am problème. Société chinoise bi moo defar benn batardeau bi ni ñu mën a jaar, mais gis nañu bi ndox mi yéegee si fleuve bi, batardeau a cédé. Donc vraiment gàllankoor lu bëri waa Dandemayo. Mais ñun ñi sax ay baykat lañu, am na tool yu nekk si ginnaaw dex bi, ñu am problème pour ñi ngi récolter, duñu mën a indi seen ceeb. Mais surtout waa Dandemayo nga xam ne ñu ngi si période yoo xam ne engrais war na ñëw, camion marchandise mën a ñëw, mais surtout transport bi aussi population yi, parce que bus yu bëri dañu mën dem foofu.
Bu fekkente ni nag situation bi soxal na lool askan wi le, dafa fekk ni waxtu wi dafa tombé itam pont ba ca Matam ci yoonu jàmmel ba moom itam dafa nekk ñu tëj jaaree ko ci ab arrêté bu préfet, gannaaw itam yàqu-yàqu yuñ fa demeeku.
Donc ñaan autorité yi rek vraiment ñu def lu gën a gaaw pour vraiment régler kii bi. Il faut vraiment que le pont de Nabadji ñu tel que pare. Xam nga pont Matam déjà dañ ko interdire si gros porteurs yi, ça veut dire Dandemayo dafa enclavé, donc Dandemayo day nekk situation boo xam ne dafa gën a garaaw.
Mu mel ni tey jii yuuxu wàllu dëgg moo jubee ci askan wi fare ci diwaanu Dandemayo bi nekk ci longé dexub Sénégal gi, ndax nag lu dul pont bu màgget ba ca ndaw ba ca Woré Fondé, kenn mënatul dugal camion wala yenn oto yu mag yi ci gox bi nga xamante ni mooy Dandemayo bi. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Ñaa fi ci doonu Matam pour RFM.
Ñu wax si li nga xam ni nag moo di campagne agricole bi ba tey. Bu ñu sukkandikoo si waa Aar Sunu Moomeel, am na nag gox yu bari yoo xam ni béykat yi gisaguñu jiw, waxatuma la engrais. Li nag nekk ab jafe-jafe ba tax sax ñenn si ñoom li ñuy defagum nag gannaaw bi ñu xaaree lu yàgg lool mu di engrais wala sax jiw bi nga xam ne nag jot nañ ko gis te mu nekk seeni yoxo, moom la ñuy jëfandikoo. Ñu déglu si Bassirou Ba moo jiite Aar Sunu Moomeel si jokkoom si téléphone bi ak Idi Sow.
Baykat yu bari bu ñuy jotee ñële jotuñu. Loolu daf ci bokk mooy Médinatoul Salam 2 fële ci Katakel ak Kàccot, commune bu Sadio daf ci bokk, waaye fële nga xam ne mooy waajur bokk ci Gosaas daf ci bokk. Boo demee fële aussi ci Médinatu Salaam 2 daf ci bokk, waaye fële nga xam ne moom moo bokk ci Médinatu Ndakaar tey ba ña ngeen ak yi ko mel daf ci bokk. Waaye noonu la yaatoo ci réew mi. Boo demee nag fële ca Casamance moom, département bu Bounkiling, commune bu Danko, be commune ba benn doomu gerte joxaguñ ko fa benn baykat. Te fu nga dem fële ci Médinatu Sabax, dëkk bi ñuy wax Kuwel, jotaguñ benn doomu gerte. Te lii may wax dafa fekk nawet bi dafa sori lool ba ñoom ci ñu ëpp seen dugub yi boo fu ganaar duggee da koy wane ndax gudd. Kon ji nañu lépp loo xam ne soxla woon nañu ko ci nji. Bu jiw yi ñëwee fu mu ne duñ ko mën a jëriñoo, doyuñ ko dara. Loolu nag bu fekkee dafa am ngeen ne ku ñëw du jaay jiwam, ab jafe-jafe la. Kon ci séddaleem jiwu bi loolu moo fay jafe-jafe. Ci engrais bi ñu ngi koy xaar, gis nañu mu bari lool ci réew mi. Gaay ak naan lu tax séddale wuñu ko, waaye dañ gis ne tiitaange bi ci baykat yi am mooy liñ leen annoncé ne moom lañ leen jox dafa jéggi dayo ndax ndaw. Loolu bu amee dafa mel ni engrais bi dafa nar a ñëw ñu foto ko mu delluwaat wala ñu jaay ko commerçant yi. Loolu moo tax xaar bu métti bi ak ni ñu ko gisee ak ni mu tuutee moo tax ñu bari fu mu ne nii ñu ngi commencé di jënd engrais 13 500 jëm kaw. Noonu lañ amee it ci jafe-jafe yi nga xam ne mooy yeneen jiw yi kenn ci ñun dégg ko ñi koy joxe fenn, du mboq, du xaal, du bisaab, du ñaambi, du yeneen jiw yooyu le. Loolu nag buy am dañuy gis jafe-jafe yi gannaaw bu ñu weesoo suuf bi, jiwu bon wi ak manque de poids yi. Ñun suñu ministre mu mel ni dégguñu dinañu tànqamlu, waaye sax muy wax na li mu gis rafet na. Ñuy wax président de la république ne fal nga ku lay nax, loolu la ñu gëm. Mbay mi jafe-jafe wu ministre la am fii muy wër yëpp du fa farata ja nekk, du mooy priorité bi lañ bëgg wax, du urgence bi. Kon xam na fi urgence bi nekk te ñëwu fa. Ñi ngi lay nax yow président yaag sa premier ministre.
Béykatu ceeb yi nga xam ni nag ñoo nekk si Dagana, mbetteel la ñu am ci seen jëwriñ di Mabouba Diagne, ñu dénk ko lépp loo xam ne nag moo aajo ak wàllu mbéy fii ci Sénégal. Ñoom nag dañoo jàpp ni Mabouba Diagne andiwul saafara ci seeni jafe-jafe, ba tax itam bi ñuy janoo ko taskatu xibaar yi ñuy sàkku si moom jëriñ yor wàllu mbéy fii ci Sénégal mu dimbal leen ci ay jumtukaay, waaye itam fexe leen dooleel ba ñu mën a jàmmaarloog picc yi nga xam ne ñooy lekk jiw gi. Dañu déglu Cheikh Wade, jiite wala sax bokk ci conseil d'administration bu Union de Bundoum, ci micro Mamadou Diagne.
Di lancer appel ki nga xamante ni mooy son excellence le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye ak ki nga xamante ni mooy le premier ministre Ousmane Sonko, di ko wax ni ko Waalo actuellement ñu ngi ci ay njàqare, njàqare yu bare. Bi ci njëkk mooy am na ñoo xamante ni campagne contre saison bi bayoon nañu, fi mu toll nii gisuñu moissonneuse batteuse, gisuñu kenn ku leen góobal, ñu ngi am jaaxle, picc yi commencé ni leen sonal. Beneen bi, ñi nga xamante ni war nañu dem campagne dañuy am ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi ñuy am mooy wàllu crédit, jafe na ci ñoom. Ñaareel bi mooy ñi nga xamante ni am nañu crédit, pour ñu gis machine bu leen bayal jafe-jafe la. Te yooyu yëpp ñu ngi ko doon yaakaar ci ministre bi nga xamante ni moo fi jóge, muy Mabouba Diagne, mooy ministre de l'agriculture. Ñu am yaakaar ci moom, mais yaakaar boobu tey mën naa à 80 % ñu ci bare di ñu gën jaaxle, ndax ku dem war dem campagne nga koy demander plan d'affaires, kooku yaa ngi koy gën a tardé la. Ñoo ngi lancé le premier ministre mu wax ak ministre de l'agriculture, mu wax ak baykat yi pour ñu mën dem campagne. Ñi nga xamante ni ñoo war financer, mu wax ak ñoom. Baykat yi tey jaaxle nañ am, ndax yaakaar lañu amoon ci ñoom ba tànn leen. Kon yaakaar boobu jàpp naa ni warul tas ci ministre de l'agriculture bi fi nekk. Fu mu toll ni baykatu département Dagana bu ñu xam ko ak ñu ñàkk xam sonn nañ, jaaxle nañ.
Ñu des foofule ak bileb xibaar nga xam ni ñàkkul ñu déggoon ngeen ko fan yile, mu di Latir Diallo di chef de village bu Kalaral Sarr, jiñoon maire commune bu Ronk na dafa jaay seen suuf. Fi mu toll nii nag, ñi nga xam ne ñoo di conseillers municipaux yi ak itam ñu bokk sa dëkk boobule ñoo weddi kàddu yi nga xam ni Latir Diallo yëkkati woon nañ ko. Ñoom nag li ñu xam ne sax moo di ne seen ab maire jàpp na leen si lu bari, bokk sax ba dem ba am ay këyit yoo xam ne nag mooy firndeel ni seen suuf soosu leen ñoom ñoo ko moom. Leeral yi ak Mamadou Diagne.
Muy conseiller municipal ci commune bu Ronk, jiite tamit commission environnement ak ressources naturelles, kii di Amadou Ba mi ngi teggi tuuma yi nga xam ne Latir Diallo daka teg ndodd seen maire bi le, di xam ne ni kii di maire bi nekk fi lu dul jaayi suufu Kararak Sarr.
Xam na suufu commune Ronk, 48 villages yi, su ku ne nañ la joxee suuf, xam naa ko ni ma ko xamee noonu la ko 46 conseillers xam. Kon loolu lan moo koy lënd? Kanta Karalak Sarr, man di li ma jaaxal biñ jëlee ñun régularisation la ñu def, maire jaraluma sama bameel, gisuma benn.
Suuf bu maire am Karalak Sarr bay di ko jaay.
Mu dëkk ci village bi, Aliou Dia di xam ne ni dëkk bi le kenn rek moo fiy jaay suuf te nekkul kenn ku dul kii di Latir Diallo.
Maire kay gàcce galaamama, ndax maire lu mu ko may li may ko foofu kenn moom may na ko moom si boppam 10 hectares, moom moo jël 10 hectares am jaay ko. Kon maire nangul suufam def ko may suuf.
Muy président GIE bu Kalarak Sarr, kii di Seydou Ba di dëggal waxu kii nga xam ni mooy Aliou Dia te di xam ne ni maire bi kay da leen dimbali ndax moo tax bu seen suuf si lay ami kayit.
Dafa amoon ay jafe-jafe parce que dañoo amoon foofu ay suuf, dañu tëj suuf yi. Maire suuf am na fi, maire mu ni suuf bu nga xam ne amul kayit, képp ku xam ne yaa ngi nekk fi suuf bu amul kayit da ngay def demande ñu may dëkk bi téere yi ñu defal la délibération fu nekk yaa nga sa kayit.
Muy chef village bu Kararak Sarr bi ñu reconnaître, kii di Jibi Ba di xam le ni dëkk mbili mësul am coow lu jëm si wàllum suuf comme ni ki kii di Latir Diallo xamle.
Loolu dara amul. Képp ko fa am suuf da nga def demande ci maire, maire jox la suuf ngay béy. Loolu moo fa am, waaye jaay suuf amul.
Nee nañ di ngeen nangu suufam, jaay ko doole nangu suufam.
Suuf amul suuf, suufam mani maire moo ko may, ñoo moo ko may 10 hectare. 10 hectare bi jaay naka xaw ma benn hectare moo fa def, xaw ma benn 2 hectare moo fa def, moom moo ko jaay.
Mamadou Diagne fii si Kalarak Sarr ngir rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu wax ci wàllum politique ak leaderub Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany. Moom nag mu dellusi si lu tax jàppalewul woon Pastef sélection yi ñu weesu. Li tax mu def ko nag, bu ñu sukkandikoo see kàddoom, mooy dafa yëgoon ni Pastef dañoo nekk di waxtaan ak ka fa nekkoon njiitum réew di Macky Sall, ba tax sax ñu am ab déggoo. Te déggoo boobule, Bougane Gueye Dany xam ne ni ko ñëpp di waxee, defewuñ ko fi nga xam ne moo di Cap Manuel, waaye teerub Baye Sogui. Ñu dellu si conférence de presse bi mu amaloon ak Ibrahima Diamé.
Bari woon nañu ñi doon laaj lan moo tax Bougane Gueye Dany jàppalewul kenn ci élection présidentielle bi premier tour, ginnaaw bi ñu dàkkantale candidature am. Moom mu ne en tout cas mënuloon soutenir ñu nga xamante ne ñu ngi doon négocier ak ki ñu doon xeex.
Yéen ci seen bopp dégg ngeen ñi doon xataraayu di wax ne anti système lañu nekk ci kaso bi, génn def conférence de presse ne ñoom ak Macky Sall waxtaan nañ. Dëgg la wala du dëgg? Man may xeex système, ne man anti système la. Anti système boobu ruutaloo ak système. Waaw, sama xel warul tey. Après ñu ne ma non non non, da nga war a choisir. Ma lank ndaare.
Yemu fa, Bougane Gueye Dany xamle ne amul protocole bu Cap Manuel, waaye protocole beneen bu am teeru bi moom moo am, te ci loolu procureur bu bëggee na ko woo mu leeral lépp.
Dinaa leen ci gindi, protocole Cap Manuel amul. Li may wax, procureur mu ngi may dégg, na ma wax. Protocole Cap Manuel amul, protocole teeru bàyyi soo gi moo am. Te bu ñu ma woowee ma wax leen li ci nekk.
Jiitalu Gëm sa bopp doon janook taskatu xibaar yi xamle ne nag même bu fekkee ne position bi mu jël de da ko war a jëlaat, da koy jël te du ci am benn xel ñaar.
Aw ma benn regret ci li nga xam ne ànduma ak kenn ci élection.
Ci loolu le, Bougane Gueye Dany di woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy kujje gi nag ñu booloo doon benn janook régime bu bees bu Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, bu ko defee élection législative yi di ñëw ñu imposer cohabitation ci Assemblée nationale.
Bougane Gueye Dany itam addu si kàddu yi nga xam ni nag njiitu réew mi yëkkati woon na ko bi muy janook taskatu xabaar yi si gaaw gi, muy ñaawlu nag li nga xam ni déggul Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax si lu aajo ak marchand ambulant yi ak coow li nga xam ne nag juddu na si jamono jile. Leen loo xam ne nag Bougane Gueye Dany sàkk mu ngi koy sàkku si njiitum réew mi, mu di mu indi ay leeral jëm si koppar yi muy fekk si présidence. Ñu déglu ko moom Bougane Gueye Dany.
Dama am lu ma metti parce que lu day ni président de la République wax ndaje mu jëm demee noonu, wax lépp ba mu jeex, tuddul ñiy daan seen doole ci réew, tuddul ñi nga xam ne amuñu diplôme te tey jii góorgóorlu nañu ba amal seen bopp seenu xëy te mu waroon état. Je veux parler des marchands ambulants. Maa ngi leen di masaw. Dégg nga démb ñu naan la ay juróomi nit ñu jox ko 5000 parcelles, neuf personnes ñu séddoo 10 000 parcelles. Mais parcelles yooyu ñuy joxe, coowal foncier bi, coowal littoral, amul fu coow musa am te ñoom waa impôt et domaine tëraluñ leen. Fu ñuy dagg suuf, ñoom ñooy njëkk a sédd suuf yooyu. Gaa yi séddoo nangu ko. Nit warul am nee nga 2000 parcelles. Commencé ci sa bopp. May na commencé boppam. Il a 4 hectares 300, 4 hectares 300, 200 kër mën na cee génn.
Zahra Iyane Thiam moom dafa rafetluwul kàddu yi nga xam ne njiitum réew mi yëkkati na ko, te kenn si ay jëriñam di Abdourahmane Diouf daal di koy dëggal démb. Mu di ni nag fekkul ay koppar si keesuk nguurug Sénégal. Moom mi fi nekkoon nag jëriñ ju dénk wàllu microfinance jàpp ni li Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax mbirum politique rek moo ko si tax jokko. Zahra Iyane Thiam si jokkoom ak Idriss El Walid Sow.
Président nag nee na moom bi mu ñëwee fekkul dara ci kees yi nga xam ne mooy maanaam alal ji nga xam ne moom moo ko moom te bu koy doxal amul kenn lu mu ciy wax. Nee na fekku ci dara, liñ ko nattaloon ci at mi yëpp bi mu ñëwee dafa fekk mu jeex. Tey tamit dégg nañ ministre de l'Enseignement supérieur wax mbiri mel ci wax sax bu gën a dëgër, bu gën a xóot, bu jéggi dayo lool, ne waaw mbir yi munta baax ndax li ñu nattaloon ñëpp dañ koo lekk ci 3 weer. May wax nag ne loolu moom bu amee lu ñu war a moytandiku ñun ñëpp ci sénégalais mooy wax loo xam ne amul, wala wax loo xam ne buñ la ne jaaraat ci doo ci mën a jaar, ndax ku xam réew ni muy doxee xam ne lépp lu jëm ci budget dafa am yoon yuñ ko rëddal noo ko war a defee. Ci 3 weer yu njëkk yi nga xam ne beneen naataangoom moo fa nekkoon bu dul moom doxal na budget boobu, moom yeneen 3 weer yi mu fekkee muy avril, mai, juin, budget boobu moom lañ ko nattal moom ci boppam. Kon jàpp naa ne nañu jël ay waxu politicien ak waxu naxasa xandang yuy daanu ci kaw sareet ñu teg ko fee te ñu yore réew mi ak fulla ak fayda, xam ne ñoo ko bokk.
Tey si ngoon nag jàpp leen ni dina am ñeneen ñoo xam ni si wàllum politique la ñuy yëngu te ñu fas yéene indi ay tontu si li njiitum réew mi wax di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Thierno Bocoum war a janoo ak taskatu xabaar yi tey si bu 4 waxtu si ngoon jotee. Si boobule waxtu ba tey ñi nga xam ni ñoo di waa APR di Alliance pour la République war a def ab conférence de presse.
RFM Sport.
Mu di waxtu li nga xam ne nag moo di xibaaru tàggat yaram yi, ñu ànd si ak Malal Junior Diagne. Maa ngi laa nuyu, Diagne.
Maa ngi laa fay, Bouba.
Lan lañ koy dooree?
Football bi ak Espagne bi dégg daal yi jeexal ci ni mu jekkee Coupe d'Europe bi dem ba dóor Angleterre 2-1 la mujjee. Angleterre nag bi mooy ñaareelu final yu tegaloo bu muy ñàkk si Europe bi, bii di ñeenteel bi yoon bu Espagne di am ndam. Espagne nag jongante na ba mu jeex, def juróom-ñaari jongante, am ci juróom-ñaari ndam. Li ñu mën a jàpp ci final bi, ñu déglu ci Mounir Issa Sonko mu jàngatal ñu tuuti final bi.
Waaw, final bi mu nekkoon diggante Angleterre ak Espagne. Waaw, mu nekkoon ñaari équipe yoo xam ne loo ci munti waxal, équipe yooyu noonu mosuñu ñàkk, même su fekkee ne Espagne juróom yenn match yu mu joué ci Euro bi yëpp la gagné. Angleterre nag gis na ne jaar na fi Euro bi, dem na prolongation, am na ay match nul, match de poule, waaye am na mérite egsi ba final. Li ñu munti waxal rek mooy Espagne moom loo ko munti waxal 4-3-3 la indi, footballam du ko changé, day ni ñu ko xamee noonu lay joué début ba fin. Tey joué na camp wu Angleterre, dominé na ko, football na ci camp Angleterre. Nag xam na ne Espagne moom ëpp doole sur le plan collectif. Espagne la football gën a ñor, la football gën a bënn. Loolu moo waral tey Angleterre nangu loolu, nangoo défendre. Angleterre mun naa ne li ñu indi woon comme plan baaxoon na, ndaxte demoon nañ ba jamono boo xam ne mi-temps 0-0 la woon, Espagne dugalul, waaye Espagne dafa ñëw continuer di doxal ci deuxième mi-temps bi. Bu ñu ñëwee tak gis nañ ne kooku ñaa Rodri dafa génn, ka moo dugg ki ñaan Zubimendi. Espagne demi-finale moo France perdre na ñetti joueurs, le normal bi ñu amoon ñaari carton, Carvajal bi ñu rouge woon, mais si Pedri, mais ñi leen remplacé da nga naan tey la gën a dox. Dem na sax ba Jesus Navas nga xam ne am na 38 dafa joué contre France doxal. Léegi Espagne nag dugal premier but, Nico Williams bi nga xam ne Lamine Yamal moo ko paas. Ñaari xale yooyu tam loo munti waxal rek nii déggoo ci biti, noonu déggoo ci biir terrain bi loolu.
Ñu daal di waxtaanee Copa América bi. Messi dafa jongante mujj gi mu am gaañu gaañu mu génn, waaye teewul gaayam ya am nañu ndam ndax dañu daan Colombie 1 bal si dara. Mu nekk ndam bu mag suñu si ñoom ndax jël Copa América bi foofa moom dafay rëy ci waa Argentine. Ñu jeexalax basketball si góor yi, ñu ngi si quart de finale Coupe du Sénégal yi. UGB moom Ville de Dakar moo ko daan 73-56. Si jigéen ñi nag, GIA démb daan na waa Duc 66-48. Ville de Dakar daan Guédiawaye basket 60-58, ñaari point moo leen teqali. Bopp moom dafa forfait ñii di waa CMT Ziguinchor, Boubacar.
Jaajëf Diagne. Si yooyu la xibaar dañuy barestiku dem si li nga xam ni moo di xibaaru caada yi ak Ana Rocha.
Tàmbale ko littérature ak téere bi ñu dippee Les Mémoires de Ndiop Diarra, mu di titre roman bu njëkk ki di Rasoul Ba. Ci téere boobule nag, auteur bi di dellusiwaat ci jaar-jaaru Waalo, jaarale ko nag ci ay personnalités yi nga xam ne ñoom la ñu gën a ràññee foofee, yu ci mel ni Njanjan Njaay wala Barka Mbodj. Salamata Ousmane Diallo waxtaan na ci ak moom.
Téere bi ñu ngi ko daal di xaaj ci 10 pàcc. Ndiop Diarra nekk fondateur ville Dagana. Auteur bi daal di sukkandiku ci ay mémoire am ngir daal di ñëwaat ci taarixu Waalo.
Ndiop Diarra genre seetu la, Sénégalais bu nekk mën na si gis boppam. Waalo moo jàppale ko laboratoire la woon ci société sénégalaise. Boo gisee suñu nation bi nu mu tëggoo, lu ci ëpp Waalo la jóge, ci tukulóor yi, ci wolof yi, ci naar yi, lépp ci bassin du fleuve la jógee ba law Sénégal.
Yeneen i kàngam yu bëri ñoo xamante ne si ni ràññeen nañ leen bu baax a baax ci histoire Waalo. Rasoul Ba bëgg-bëggam nag mooy daal di gën a fësalaat seen identité jaarale ko ci téere bi.
Mënoon naa jëm Njaajaan Njaay, mën naa ñu ji wàccaat tuuti ba jëm ñoom Abdou Kader Kane, Barka Mbodj. Barka Mbodj, j'allais oublier, un personnage qu'on ne peut pas oublier dans l'histoire du Waalo. Ñoom dama leen jàppee comme ay seet Sénégal bu nekk gis boppam si personnage yi mu wax, mooy Mansa Wali, muy Ndiop Diarra. Donc loo ma tax ma tudd leen si téere bi.
Moom auteur bi de lii de lay xaar ci téere bi lee.
Waaw, dama bind téere bi pour ku nekk daal gis si boppam, mu xam ni kii benn brique la rek bi ma teg si tabax Sénégal. Sama contribution la, te ku ko lire aussi gisee ko noonu.
Ginnaaw 4 at biñ ciy liggéey ca jamonoy Covid 19, Rasoul Ba daal dinay fësal téereem bu njëkk, daal di koy tuddee Les Mémoires de Ndiop Diarra. Bileek livre nag mu ngi daal di toll ci 150 page.
Ñu daanale ak xibaar bu tiis bi daanu niki samedi ji, génnu ko àdduna actrice bu siiw bi di Shannen Doherty, ñu bëri xam ko ak série américaine bi di Beverly Hills. Mu daal di génn àdduna samedi kon gannaaw ab cancer bu ko yàgg tëddal. Moom comédienne bi amoon na 53 at. Mbokk yi, fi ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li yéenekaay yi xëyee tey ak El Hadj Assane Gueye.
Jano bu Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jano samedi ji wees ak taskatu xibaar yi la yéenekaay yu bari xëy ñëwaat tey jile. Le Soleil ne wax ji leeroon na, juboon na ci lu àndul ak benn camlangal wala wiiri wiiri. Yéenekaay bu ànd ne président Faye dikkaat na fa ci waxtaan wi ci li mu fekk ci bopp réew mi. Wax na it ci dabu gi ñeel ñi lekk alalu askan bi ci lu leen lewul, contrat pétrole yi nu war a waxtaane waat, jubbanti wàllu xëyum ndaw ñi ak yeneen. Observateur xëy moom jox kàddu gi boroomi xam-xam ci wàllu jokkoo, ñu ñëwaat ci kàddu yi président yi woon ca palais ba keroog ak yam ci am ndam ak yam ci amul ndam. Observateur ñëwaat it li mu ne mooy dëgg ci wàllu fonds politique yi. Source a xëy ne ci kàddu yi président Bassirou Diomaye Faye la mu ca wax ne Conseil supérieur magistrature dañu koy ubbi ba ci ñeneen. Loolee dafa yéem magistrat yi, ndax ñoom ci seen xalaat laata bépp dogal président dafa waroon daje ak ñoom, déglu lanu am nepp xalaat ci fànn woowee. Am na ci it ci yéenekaay bi magistrat bu nëbbulu turam bu jàpp ne ci kàddu yi président yi daf caa bari lu waroo. Dañuy des ak Source a mi jàpp ne président Faye keroog ci jano bi ak taskatu xibaar yi nëbbalul dara nguur ga fi woon di bu président Macky Sall. Nee na fekkul dërëm ci kees yi di fonds politique. Nguur ga fi woon it mu ne dañoo signé ay contrat yuy maye 29 mars bi wees ñu waroon a yokk njëgum ndox mi. Ba ci wàllu l'hôpital it mu ne dafa fekki contrat yoo xamante ni dara jaaru ci yoon, lépp nag doglu na ko. Bougane Gueye Dany moom doon janoog taskatu xibaar yi démb dafa jàpp ne waxtaan woo woon ca palais ba ab dictée préparé la ca président. Mu ne la mu waxul askan wi mooy 4 hectares 300 yi mu amee moom it ci nguur ga fi woon. Bés bi Le Jour ne fayen bi monsieur le président de la République taaj na cereem. La mu yàq nag ci waxtaan wi bokk na ca ne premier ministre Ousmane Sonko déclaration politique générale am dootu ko def feneen fudul ci Assemblée nationale. Ñi ko naan nag premier ministre Ousmane Sonko day piis ak may gët sab toogu, mu ne am na ca sañ-sañ, na ko xool jàkk sax, loolu laa koy digal. Ci gàttal, kuy xaar ab réeroo seen diggante soo yaboo tëddiwaat. Alioune Tine ci yéenekaay bi moom jàpp ne président bu dëggal boppam ci lu àndul ak benn faiblesse la gis. Mamadou Ibra Kane bu Demain c'est maintenant jàpp ne kàdduy président ka mu ci joxoñaale mooy ka mu fi wuutu woon di président Sall ci wàllu xaalis bu ne pëng ak i contrat yu jubul. Mamadou Ibra Kane jàpp ne président Sall war na indi tontu kon ci yooyu interpellation, wala it yoon jóg ca su ko laajee. Le Quotidien moom la mu jàpp mooy président Faye jàll na jano ba, xamle na it ne état bi dina renégocier contrat pétrole yi. Wax na fa it ne liggéeyam yépp mooy fexe ba bis moom it mu def Ousmane Sonko président de la République. Sud Quotidien ne président leeral na
Agendaam di fa mu bëgg a jaare ba jëme fa réew mi ak yéeneem. Lu jëm ci wàllu fonds politique yi mu ne fekk fa dërëm nag, Bougane Gueye Dany ba tey ak Sud Quotidien dëkk ko moom njiitu réew mi nee na indi firnde, ndax ci gàttal Bougane gëmul wax ja. Ñu des ak Bougane Gueye Dany ci Laas bi yoon mi jàpp ne assise yëf yi woon ci wàllu yoon di justice bi jaru ko woon. Ci wàllu politique, Bougane Gueye Dany ne ñoom seen wàll ñoo war a xeex ba yóbbu nguur gi ci cohabitation di tembo. Yéenekaay bi di L'Évidence moom dafa xëy di kañ président ci ay kàddoom ak i tontoom keroog diggam ak presse bi. Yéenekaay bi ne Bass assure et rassure. Direct News moom xëy relation presse bi ak nguur yi fi jaar ba fii yépp, dale ko ci Senghor ba ci Diomaye, jaare ci Diouf, Wade ak Macky. Yéenekaay bi ne presse bi mësul yegg teer, donte nag tëj nañ fi ay kàngamam yu ci mel ni Mame Less Dia, Boubacar Diop promotion, Sidy Lamine Niasse, Madiambal Diagne, Papa Alé Niang, Papa Ndiaye. Presse bi wane ndëgër laay rek gu mat sëkk. Presse boobee kenn ci ñoom la sunu doyen Majib Sène xëy di kañ tey ci yéenekaay bi di Le Mandat, muy soxna Ndeye Fatou Ndiaye bu Sen TV. Doyen Majib ne Ndeye Fatou Ndiaye ou l'intelligence en mouvement. Dañu jeexale wàllu wér-gu-yaram ak jàngoro yi jamono yi ci mel ni stress, bopp yu metti ak wàllu épilepsie. Ci laas professeur Amadou Gallo Diop di ci wax ne lu jëm ci wàllu AVC gi, xaaju malade yenu ci entrée amuñu 50 at, ci ñett yoo ci jël kenn ki dafay faatu ci saase, ña des bu nu ca wéree dañuy desey laago ay ati at. Ñu ñaan suñu borom sàmm ñu ñun ñëpp ci it ngeen di lànk saa su ne ci ku leen di stressé, ndax xam ngeen ay njeexiteem yu bon ci wàllu wér-gu-yaram.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li si yéenekaay yi ñu àndoon seeg Alaaji Assane Gueye moo buural bilépp jotaayu xibaar si kàddu gi Boubacar Dieng woon, xarala gi ñi nga xam ne nag ñoo di Maysa Mbaye ak Abdoulaye Diop. Fii ak 10 simili Assane Gueye na fi dikk dëgte leen li nga xam ne nag moo di penco amati ab waxtaan si beneen fànn wala sax si beneen sujet boo xam ne nag yitteel na askan wi. Waaye balaa booba xibaar yi dafay wéy ak programme yi fii si rajo Futurs Médias.